الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Xam ngeen ne siin si 1000 at la bi gàddaay gi amee 1270. Mu ngi ci boole alif gi mu di benn ba tey werante la. Moom al Abdul Xadim bi nga xam ne moo leeralaat sharia al islam, mu nekk fi ba jóge fi atum sumus ba tey mu di 1000 ca tegee 40 tekki 300 muy 1000 at ak 346 at ci leen di wax ba tey. Mu di koo xam ne ni shaa'ir bi misaale woon nizaamul mulk la mel. Mu ne kaana al waziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saagaha arrahmanu min sharafi badat falam taarif al ayaamu qiimataha faraddaha gayratan minhu ila sadafi. Mu ne benn perub jamaa la woon boo xam ne amul ndend ci àdduna, suñu borom tëgg ko ci matière teraanga ba mu ko ne jëy àdduna ak jamono yeeg bis yi xamuñu maqaamam, xamuñu darajaam, fiire gi mu ko fiire ndax sopp gi mu ko sopp, mu dellowaat ko ca këmbat la mu génne woon. Mu demee noonu. Mu di ko xam ne mu ngi yaroo ci kanamu waajuram, jàng fa alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Muhammad Bousso, mu jàng fa ba àgg ci yeewu. Nijaayam jooju jébbal ko jeneen nijaayam, moom nijaayu nijaayam, maanaam maamam, mu di Tafsir Mbàkke Numbe. Ba kooku jóge fi booba, ñu ne booba xaw na wattu, ñu ne la tajj danna asay dannaas adawatan ci xisib jooju la toll woon. Mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran, jàng xam-xam, mu fréquenté borom xam-xam yu bari, maam Balla Jatara, Cheikh Ibra Binta ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Ci waxtu mu nekkee ci Saalum, xam ngeen ni Maba Jaxu dafa fangoon doomi soxna yépp ak sëriñ sépp ak borom daraja yépp, ñu ànd ak moom ci jaar ji, mu yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum. Bi nga xamee ne génn na àdduna moom Maba, ñu bari dañoo dellu si. Xam ngeen ne Lat Joor bokk na si ñi dellu si bi mu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla. Ngeen ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na, mosula nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi, waaye daf ko daan dànd ci dëkk boo xam ne waxtu wu ko soxlaa seenu daje yomb. Nekk kër Amadou bi kii nekkee kër Amadou Yàlla, mu nekk Pataar, sëñ bi moom des Saalum ab diir soog a dellu si. Ngeen gis ne jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor, te waxtu mu jógee nag Saalum dellu siwaat fekk si waajuram dem Pataar. Bi Maam Mor Anta Sali ñu bisee Mbàkke Kajoor, ndax booba jamono yooyu la Lat Joor itam, waaw, booba la dellu si kër Amadou Yàlla, ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor, ba mu njëkkee jublu, ba mu njëkkee génnee Saalum ci gaañu Maba, waaw. Waaw, bi nga xamee ne jóge na kër Amadou Yàlla, bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa 2 at. Xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waajuram génne àdduna, mu di Momar Anta Saly. Xam ngeen ne sëñ bi li fi Momar Anta Saly nekk lépp ndigalam dong la toppoon, lu mu ko sant du ca wàññi dara, na nga ko waxee la koy defee. Boole xam-xam bu bari bi mu am, fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maam Mor Anta Sali, jàngal leen. Ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam ci ni ma waxoon ne mujaddid day nekk njëkk a nekk muhaafis ba noppi, mu tàmbalee ci di xamle lislaam ci boppam, di taalif ay téere, di fekk wesar yoo xam ne dañ koo wesaroon. Xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomba wattu te moo gën a mën a des ci xel ci ñu bañ koo fàtte ci lu ñu wesar. Loolu tax mu jàngoon jëm ci, ndax pédagogie bi ko Yàlla xamaloon jëm ci woy téere yi amoon njariñ te kenn woyu ko, wesaroon ko, moom mu woy ko, ak yi nga xam ne aajo woon na Ku ca taalif te kenn taalifu ca, mu taalif ci, te ba mu ca taalifee itam def ko way nga xam ne lu yomba wattu lay doon, te buñ ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon. Nekk ci loolu, nekk ci loolu, mbooloo topp ko, nga xam ne ngir xam-xam a tax ñu topp ko, ak melow mu meloon yépp. Teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom, te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk, donte àgguñu ci fi mu ci àggit, waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuutu, taw wet googa ca la war a jëm. Waaye it xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe, tàmbalee ci woyof, tàmbalee ci luy nuru doye di ba muy màgg. Bi nga xamee ne suñu borom xamal na ko ne ko itam da ngay xett li waa xarnu bi, te da nga àggale ay jaam ci Yàlla, te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon a yow ñi tàbbi safara, da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bi ñuy bind, te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la, loo am daf ne ko génnal fii dugg fii, daf daan gaawaale rek ngir laabiire gi mu laabiire nit ñi, bëgg leen a xettali. Nee ñu daana téye alluwa joo xam ne daf koy topp, toppul boroom muy beq. Bu dee topp ba mu yàgg mu ne lii de lu màgg la, doomi soxna joo xam ne jàng alxuraan ba wattu ko di ko bind an zahri xaybin mu wow koŋ, waaye nag am na lu ko gën a rëy. Buñ ko ne ah moom Mbàkke loolu gën a rëy lii lu mu doon, mu ne xanaa fexe ba bu ahlul malaa laa di wax ngay dégg seen wax, bu ñuy bind ngay dégg na seen xalima di kiijee ca daaji ñu bind moo gën a màgg. Moo loolu nan la nit di def ba am ko? Mu xamal leen ne leen yoonu tërbiye rek ngay dugg, ngay soobu soog koy am. Waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye, ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm di gën ay téeméeri téeméeri at Sëñ Tuubaa soog a ñëw. Ñu des ci loolu, des ci loolu ba bis biñ ko naan ni ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fasda bima tuumaru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko njëkk ne wa anzir ashirataka al aqrabin, na nga xupp, na nga waar, na nga woo ñi bokk ci sa giir te gën laa jege. Biñ ko daataan nag fasda bima tuumaru, noonu la itam suñu borom daan junjee Cheikh Ahmadou Bamba yoon wi nga xam ne ci la war a jaar, jaarale ci nit ñi di ko xamal ci anam yu bari yoo xam ne yu ñu mënula lim la sax. Ba keroog fekk Maam Mor Anta Sali génn àdduna, dana gudd ñuy nettali bi mu génnee àdduna ni ci sëñ bi defee ak ni nga xam ne noo yoon wa ñu bëggoon mu jaar ci ak li ñu ko doon digal ak na mu tontoog na mu jëfe ak yeneen jàngkat yi lañ ca bind ngir di ko won ne jaaxal nga nu benn, ñii ngi naan kii dafa dof xamul dara, ndax àdduna ju mel nii jublu la yomb la nga wan ko gannaaw te soxlawoo ci dara, di woote loo xam ne nit ñi xamuñu ko, ñii gën leen a xam yoonu dëgg di nit ñoo xam ne am nañu kersa ndax kii ñu mag fuuf ba mën koo jur ci zahir mu jóg jëm ci anam googu ñu xam ko te Yàlla mayu leen ñu mën a fase àdduna ba mën a jublu ci loolu le, seytaane mën leen ak àdduna. Ñii xam nañu xam-xamu jàng waaye seen xam seen baatin àggul ci ni loolu demee. Ñoom ñëpp ak tontu yi mu leen tontu diggante xaalu safihun li sarfi anhumu basari xaalu li yarkan li abwaabi salaatin ñi mu ko doon waxanteel ba yooyu yëpp daj. Ba keroog bi nga xamee ne dajale na mbooloo mi wan leen ne leen képp koo xam ne da nga ma toppoon ngir xam-xam yeewee naa la nga wuti feneen foo ko wute, ndax mën nga koo amee feneen bu dee xam-xamu kese rek. Képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg jaar ci yoon wi ma jaar, na nga ànd ak man ma jiite la wan la yoon wi. Mbooloo mi xaajali ko, ñii dem wuti xam-xam, ñi topp ko. Xam ne bis boobu nag la adduna dal di xam ne, maanaam réew mi dal di xam ne am na yan bi fi nekkoon bu kenn xamul ba léegi, benn waay teeñu nag ngir yanu ko. Yàqu-yàqu yi fi newoon yépp booba la Iblis dal di nag tiit, xam ne am na ku jóg ngir bale yàqu-yàqu yooyu yépp ba mu set. Lënt yi fi newoon, yoon yi ñu jaaroon nga xam ne yoonu safara la, ak yooni gàcce yowmal xiyaam, ak yooni sonn, ak yooni xisaab bu metti, ak laaj ko bàmmeel bu tiis. Am na ku jóg ngir sakk yoon yooyu la, ubbi yoon yu jëm àjjana, ubbi yooni barke, ubbi yooni yërmande, yooni xam Yàlla. Suñ borom ni nga xam ne noonu la aadawoo ak xaritam, dana fiir ci xolam ba du bëgg dara tàbbi ca lu dul Yàlla. Suñu borom dal di koy xiir ceddo yi, xiir ko doomi soxna yi.
Jox leen kàttan ak i xel, ñu di ko fexeel fu ñu toll, di ko naqaral fu ñu toll. Adduna di ko xiise, wan ko gannaaw, wan gannaaw gu metti, wan gannaaw ñi mu àndal, mu gën ko wanuk dëddu rek. Adduna dellusiwaat akub taaram ak koomteem akub teewam ngir bëgg koo xiir, mu gën ko wan gannaaw. Adduna naagu dellu ko wanati gannaaw, mu nekk diggante marto ak dékk, xàcc buñ xàcc dal ci boppam. Xam ngeen ne fi mu amee ceddo bu ñëw tuub ci moom, te ceddo ba bokkoon ci ba ñu xaree Samba Sadio lañ fa lele woon, mu amoon ca wàll, sëñ bi digal ko mu teqali koog loolu le jaam yooyu mu bàyyi leen ndax du ñu jaam ci yoon. Xam ngeen xew-xew ba ca xewoon digganteem ak qaadi ja, digganteem ak buur ba, xabaar yu day kéemaan la. Nañu mujje ba mu gis ne ñoom seen bopp wan nañ ko gannaaw, te def nañ ko it bu dul noonu it def nañ ko maanaam adversaire. Naka noonu waa adduna ñëpp, noonu itam doomi soxna yi nga xam ne li ñu xamoon, li ñu gënoon a fonk, wan na leen ne du dara, jaar na ci yoon woo xam ne mënuñu caa jaar, te ñi mag ko, ñii di waajur ci moom ci mageel, ñoo ñëpp tax ñoom it ñu am wet gu ñu jël walbatiku ko. Mbir ma di gën a màgg, lor ja di gën a màgg, jóge ci wet gu nekk. Ba xam ngeen ne li am ba mu jógee Mbàkke Bawol gi dem sañ ci Daaru Salaam, mu di lor ju metti, ñu dem ba nëbbatuñu ko, ñi topp ci moom ñu di leen dóor, di leen génne, di leen tëj, di giir seen kër, di nangu seen alal, di leen def la gën a xiise. Kenn du leen nangoo may soxna, kenn du taxaw ak ñoom, kenn du jaxasoo ak ñoom. Waxtu woo xamee ne mbir yi tiis na ba tiis, buñ dikkee seet si ko, mu xamal leen ne leen loolu ngeen def di ko di tiisoo loolu la kat du yoonu murit, ndax murit mooy saxaaba. Ni sëriñ bi doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la murit yi war a doon ne saxaaba yi. Ñi leen jiitu woon teg nañ leen lu ëpp loolu, daanañ fab ab si teg ko ci boppu nit ci ñi leen jiitu woon, di ko siyee ba mu dagg ñaari gaal, xar ñaari gaal, ngir mu bàyyi diineem te du ko bàyyi. Daanañ fab nit du tàbbal ko ci safara, wala ñu naq ko ci ndox, wala ñu tëral ko ci naaj wu tàng wi, teg ci kawam ay doj yi gën a diis, wala ñu di ko mbugal yeneen xeeti mbugal yi mu mën a doon, waaye du tax mu bàyyi diineem. Da ngeen war a xam ne ñooñee ñooy seen bàyyi ci diine. Lii leen dal da ngeen ko war a def mbég, te lépp lu leen nit mën a def, lu mu leen naqari naqari, da ngeen ko war a def mbég, te bu leen fayonte, bu leen amel kooku benn xol bu ñaaw. Ku leen lebal lu bon, na ngeen ko fayee lu baax. Loolu mooy yoon wi nga xam ne mooy wi ngeen war a jaar, te mooy man yoon wi ma jaar. Yoon woowu kat la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak saaba yi. Na ngeen rus nag dikk di jàmbat naan def nañ ma dara. Lépp lu ñu leen war a, lu ñu leen def, daf leen a war a neex, ndax bala ngay am dara ci Yàlla faw ñu yërëm la. Te laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Bu nu bëggee lim gaa ñi gemb woon jëm ci Yàlla, la ñu dajeel ci ay xeeti mbugal, ay xeeti tiis, ay xeeti taskare, duñu ko mën a lim mukk. Xam nañ ne ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ñu dajoon dañu ñu di ko nettali, waaye lu ci nekk dana won ne képp koo xam ne ëllëg nga bëgg da nga fase adduna ji, te képp koo xam ne da nga jëm ci Yàlla da nga dajak loo xam ne lii faw nga dee ñetti dee dekki, faw nga judduwaat geneen xeetu juddu. Daanu dem ci loolu bu ñu demee ci tasawufu Cheikh Ahmadou Bamba, bu ñu demee ci tëj diidam. Ñooñu waxtu wuñ jógee ci sëriñ bi dañuy mel ne ku judduwaat geneenu juddu ci meneenum réew, ci yeneen xeetu nit, dundaat ci yeneen jaww, am yeneen i xalaat, am yeneen i bëgg-bëgg. Xër gi ñu xër ndax jàkk giñ ko ne jàkk ak dégg gi ñu dégg waxam fees seen xol ba di ko bëgg a xotti. Ñii amatuñu sago, dañuy yéeg ci garab ga gën a gudd ba ca taxtan la, ñu daal di bayliku ne dér daanu ci suuf, jóg faxasu. Ñii taal sébb ba mu yànj, ñi dugg ci biir, ñii baxal satala naan ko, di xasida ji jolli fuñ toll di yuuxu, jëli dakkatul. Ci jox ko xaqam, te suñu borom mën na leen koo teg, mën na koo sàkku ci ñoom, waaye li muy sàkku ci ñoom, li mu leen di sant mooy la ñu mën nañ ko mën rek ñu def ko. Kon la ñu mën buñ ca goboo dara, am nañu laaj ko buñ leen ko baalul ëllëg. Mu di nag kon gannaaw mat na mat googu ba nga xam ne xamle na zahir, xamle baatin, Ni nga xam ne noonu la borom xam-xam yi zahir yi di xamlee sharia, xamlee na ko ba bind mbind moo xam ne nii matale na képp lépp lu nit bëgg a xam ci farataam ak lépp lu mu bëgg a xam ci sunnaam, ci diineem, daana ko waxtaane. Mu amee melaw jamaal ak jalaal yooyu yëpp, bu ci nekk mu di ko takkaayoo ci waxtu nga xam ne ci la ko war a takkaayoo, daanu ko dem, daanu ca dem ci warmaal bu mu warmaal boromam. Waxoon naa ci maanaam feeñ yooyu nga xam ne ci la moom lay dékku suñu borom tabaaraka, feeñ waayam yi tabaaraka wa taala ak lim ko ci jox, nga xam ne ci moom ci boppam rus na. Waxuma baatin moom mënee su ko xalaat, waaye ci zahir lenn lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon mu manqué ci moom dara, wala manque dara sàggane ci moom, wala lenn loo ci xam ne lu ko réere, lu réere ci moom la, nga xam ne loolu jomb na ko, rus na ko, te du am mukk, te suñu borom defal na ko loolu du am mukk bu soobee Yàlla. Sopp gi mu sopp kon.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.